Noonu kon ci sonneeg sunu borom googu ci la sëriñ bi ajoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wéyal ab liggéeyam. Li jëkk ci liggéey bi mu daan liggéeyal yonente bi it mooy taxawal sunna si yonente bi ci njëlbeen ba ca mujj ga, njëlbeen gi mujj lépp taxawal sunna si yonente bi ginnaaw ba farata yi jàllee. Ci xeeti jaamu Yàlla yépp na nga taxawal ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak di tudd yonente bi, di tudd ay martabaam, ay manaqibam, ci di ko tagg ak di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ mës a génn cadre tawhid, tawhid bu set wecc ak liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mosu ko génn. Comme ni mu waxee, dallani allahu ala muhammadi wa qaadani muhammadu li samadi, ñaar yooyu diggante Yàlla, yonente bi, Yàlla, yonente bi, Yàlla, yonente bi. Diiniya tawxiidu ilahi nnaasi bi sunnatil maahi munal unnaasi. Wax nañ sama diine mooy tawxiid ak liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na fu mu waxee ne kasbiya tawxiidun wa mathun lin nabi alayhi taslima gafur lil muslimi. Sama pàgguteef lépp mooy tawxiid ak wéetal yonente bi ak wéetal Yàlla ak tagg yonente bi. Dundam bépp mu seddale ko ñaari xaaj, at mi mu seddale ko ñaari xaaj, benn xaaj bi julli ci yonente bi, bi des tagg yonente bi. Salaatu sitta bi matihi sitta taatihi batta ma tisayi. Al itisaau mooy jaamu Yàlla ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mooy roy. Noonu la dundee moom yonent, moom sëriñ bi. Naka noonu murit yim daan yarit ci loolu yi la leen daan yar. Yàlla def barke ci yaram boobu, mbooloo mu baree bare bare jariñu ci moom, ba ña daan génn, ña jëkk a génn, mu jëkk leen a yeew yi, dañoo dem ñoom itam doon ay rootukaay yu ñu roote, ñuy tarbiya di defare ñoom itam. Ci kenn ku ne nag ca kem na nga tànq ci géejug sëriñ bi rek. Kii ma ngay jàngale alxuraan am ci cër bu rëy, kee ma ngay jàngale xam-xam am ci cër bu rëy, kee ma ngay tarbiya nit ñi ci ay jikko am ci cër bu rëy. Kenn ku ci ne na nga tànq ci moom, te yooyu yëpp ni moom la sëriñ bi boole woon di leen ci yar. Lañ seetlu woon mooy kenn mësu fa bàyyi ko dellu ca fa mu jóge woon te du gis nañ ci ay doxinam ak i melokaanam akuk toroxloom akuk farloom ak sax gu muy sax ci lu koy amal njariñ, loo xam ne duñu amati sikki sàkka ci ni kii lii mu nekk moo gën lañ nekk. Ku fa mas a bàyyi ko rek, foo dem yaa leen di gën a rafet aw doxin, gën leen a toroxlu. Nit ñi lañ daan xëccoo mooy ay daraja, kenn ku ne jàpp ne yaa gën sa morom. Sëriñ bi la muy jëkk a def ci nit ki mooy bu demee ci nit ña day defar boppam ba dañuy wëlbatiku di defaru ci moom. Boppam lay defar waaye du jóg ngir defar nit ñi. Daana wax ni nit ki day yar boppam ngir mën a ànd ak nit ñi, waaye du jéem a yar nit ñi ngir ñu mën a ànd ak moom. Loolu mooy yoonu sëriñ bi, da ngay yar sa bopp ba mën a ànd ak nit ñi, waaye du caagin da ngay jéem a yar nit ñi ngir ñu mën a ànd ak yow. Melokaan yooyu nag buñ ko gisee ci nit, nit ñu baax ñëpp jamono bu ne dañuy xëccu jëm ci lu baax. Loolu moo waral mbooloo mi di toftaloo, di walwali, def genn saawa rek jëm si ci moom. Ñi ay borom xam-xam lañ, ñi ay sëriñ lañu, ñi ay jàngalekat lañ, wet gune mbooloo dafa bàyyi ko ci ñi nga xam nag ñoo jiite woon àdduna ak ñi jiite woon diine, doon ay boroomi cër. Kilifa yooyu nga xam nag ñoo doon borom cër yi, muy sëriñ si ak borom xam-xam yi ak jàngalekat yi, biñ fàqee jëm si ci sëriñ bi, kon nit yi kese kese yi daan topp ci ginnaaw ñooñu moom taxuñ dee si wax. Loolu moo fàqaale ñëpp, ñu ñëw def ay mbooloo. Ku ñëw ba dem bala ngaa àgg sa kër sax sa xel nekk ci dëpp, daanaka doo doyal, ngir liñ gisoon ci ak taxawam gum taxaw ci buntu bi Yàlla, ak sànni gim daan sànni di duusu duusi xikma yoo xam ne jotaay boo fa am lu gàtt gàtt rek nga jëlee fa njariñ lu rëy. Wax nañu ni dafa am ku ñëw taxaw di déglu sëriñ bi muy wax, loolu yéem ko lool.
Bu mu waxee ba noppi, mu jox Sëriñ Mbay Jaxate Sàll wi mu waroon, fas wi mu waroon, ne ko joxal ma ko, ne ko jox naa ko sama Sàll wii ngir lii muy wax ci Yàlla. Waaye sëriñ bi ne ko na ñëw ma jox ko Sàll wu gën ci moom wii. Bu ñëwee, sëriñ bi tomb ñetti tomb, ni ko li mat a def ak li matul a def ak li ëpp a def. Ñetti tomb yi mooy li mat benn bi mooy li mat a def, tomb ñaareel bi mooy li matul a def, tomb ñetteel bi mooy li ëpp a def. Li mat a def mooy jaamu Yàlla, ngir moo lay may àjjana di la musal ci safara. Li matul a def mooy fo, ngir du la may dara, du la musal ci dara. Li ëpp a def te bu ko sax xel xalaat, bu mu ko waxee dafa dindiwaale tomb ba sànni ko, te bu ko sax xel xalaat nag mooy ak mooy Yàlla. Kon duusi xikma yooyu ba tey la daan duusu fu mu toll, ak liñ xam ci moom ci jikko yu rafet ak tab tab goo xam ne sunu borom a ko dimbale, ndax lam ko ci dimbale mooy dafa xëcc ci àdduna jox ko ko, dajale àdduna jox ko ko, ak teggin yu rëy yu kawe ak jëflante yu rafet. Loolu tax aw turam daj tasaaroo réew mi kapp, nit ñëpp di banamte ko ak xetam. Mu mujj doon waxtaani guddi yi ci ëtt yi, doon waxtaanu ñi war ca kaw raxle, doon béréb bo doon gëstukaayu gouvernement yi tàmbali ci gëstu. Buñ dajaloo ca seeni diwaan mbaa assemblée ba tey, seeni waxtaan mooy mbirum sëñ bi, di lijjanti ba xam fu mu jëm ak lu ko tax a jóg. Waaye moom radiallahu anhu mësta dañ ca nam meloon di wéet, amul kenn kum wétali ko ku dul Yàlla, amul benn àndaale bu mu jàpp bu dul ci Yàlla, yëngutuwut mbaa muy dal ndare ci Yàlla ak lu neex Yàlla ak ngërëmul Yàlla. Ci biir loolu benn boroom xam-xam du ko mën a bañ, kenn commande du ko mën a bañ, kenn commande maa nga am xam-xam doo ko mën a critiquer, ndax gisuñ ci moom dara lu ñu war a mën a critiquer. Moo tax ñëpp ñaar képp lañu woon wala ñett, kii day soobu si ànd ak moom, kii ñëw jébbalu si, kii di xaymeem bu jébbalu si wutit xaymeem li mu nekk di ko rafetlu. Noonu la doxe ba daanaka buur yi, këri buur yi ñëpp ña ca bokk di ñëw mujj ñëw jébbalu si ci moom. Lu ëpp ci buur yi Kajoor ak Bawol, lu ëpp ci ña bokkoon ca nguur ga, niti nguur ga Kajoor ak Bawol dañoo ñëw jébbalu si sëñ bi. Loolu tax siiw gi gën a dolliku, mbooloo mi gën di yokk. Yàlla it dogalal ko giir gu ne ña ca doon tànneef ñooy ñëw di jébbalu si ci sëñ bi. Giir gu ne rek tànneef yi ñooy jëkk ñëw ci sëñ bi, kilifa ya ak doomi kilifa ya. Loolu moom sunu borom dafa ko jagleel ci njëlbeen nga ak ci mujj gi. Ay taalibeem dëkk bu ne ak métier mu ne ak giir gu ne kilifa ya lay doon ñaar, ña leen topp doon leen topp. Te it kenn mësta manqué daraja topp ko te du Yàlla yëkkati na la ci sa biir nawle ba nga xam ko ba doo ko nattable. Mu mel ne sunu borom dafa sose ay mbiram, da ko fondee ay kilifa. Mel ne loolu la sëñ bi jubloo junj ci benn lenn ci xasida yi, di wàqanteeg sunu borom ni ko nafaatani fanfa biyal iyaala yaa man xawal amira wal aqyala. Jariñ nga ma, kon na nga jariñ sama njaboot, yow mi yilif buur bi ak i kàngamam. Loolu nag boo amee dana tax ñu di ko fuglu, gouvernement bi di ko bàyyi xel, di bàyyi xel ñi ko topp, ndax siiw na. Waaye liñ ko xamee woon mooy xam-xam ak diine ak sàmmonte. Te ñu bare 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 ci nit ñu baax ñi it doon nañ séentu ci moom ak wilaaya. Loolu moo waral ñi nga xam ni boroomi xam-xami àdduna lañ, àdduna képp lañ bëgg, te Xuusuñ ci yoonu Yàlla, dañuy daal di tàmbalee am luñ gis seen diggante ak moom, tàmbali ko woon gannaaw ndànk par ndànk, ngir ni muy doxee ak niti àdduna yi day feeñal seen awra. Ñoom boroom xam-xam yi di àdduna yooyu, boroom xam-xam yi diine yooyu nga xam ne àdduna képp lañ doon sàkku ci seen xam-xam, ni sëriñ bi doxee ak niti àdduna yi day feeñal seen awra. Bañ gum bañ seeni alal, sori gum leen di sori, ñàkk gum ñàkk mu daranteeg ñoom, loolu day feeñal seeni awra. Naka noonu niti àdduna yi it dañ ko daal di bañ, ngir léegi amut ak ñoom maslaa, seeni alal bëgg ko. Murit yi ko gëm it ci doxin woowu lañ daan dox, noonu lañ leen di woyofale. Ba tax na kon boroom xam-xam yi diine yi nga xam ne àdduna leen taxoon di sàkku xam-xam, moom lañu bëgg, sëriñ bi day metti ci ñoom. Naka noonu niti àdduna yi it sëriñ bi day metti ci ñoom ngir amul mel maslaa ak ñoom. Waaye nag ñi nga xam ni boroom xam-xam yi ëllëg lañ, te mooy boroom xam-xam yi sellal te wéral seen diggante ak seen boroom, ñooñu moom dañ koy bëgg, méngoo ko, nangu mbiram. Ñee it lañ koy bañe, bokk na ci lañ koy bañe murid yi leen woyefal te woyefal seen murid yi it. Daanaka bu dee boroom xam-xam yii nga xam dañoo bëgg àdduna, bokk na ci lañ koy bañe murid yi ni ñu ko fonkee ak ni ñu ko réyale, keneen comme doone noonu ngay woyefa ci seen xol, noonu ngay woyefa ci seen bët. Loolu tax ñu bañ leen bañ ko. Loolu moo waral nag njàmbat yi bari ci fànn gu ne. Lenn li ñen lenn li mi ngi jóge ci jullit yi, yeneen njàmbat yi ci des mi ngi jóge ci buur yi. Ndax bu dee jullit bi la muy ragal ba tax mu di ko jàmbat, ku ci dul ko sellal digganteem ak borom, la muy ragal ba tax mu di ko jàmbat mooy day ragal mbooloom fàq dem wujj sëñ bi. Te it daana am nag benn lu ci ëpp seen mbooloo dañu daan fàq dem ci sëñ ba ngir Yàlla lañ doon xeeñtu te fee lañ ko yëg. Buuru àdduna bi it li tax mu di ko bañ mooy mbooloom lay bañ ñuy fàq di dem ci sëñ ba, ndax ba tey loolu daana am. Am na benn benn yu daan fàq ci ñoom, ñu bare bare sax di fàq di ñëw. Loolu nag lu mënta ñàkk la, ndax yonente bi ne woon na jullit ci diggante juróomi mbir lay nekk. Dana nekk ci diggante jullit bu koy iñaane ak naafiq bu koy bañ ak yéefar buy xeex ak moom ak seytaan su koy réer ak bakkan buy xëccoo ak moom. Te it nit koo xam ni dangaa jekki-jekki ni fël ci sa biiri nawle kawe leen, fokk rek loolu yi du ci mën a ñàkk. Sëriñ bi juróom ñii yonente bi wax ne jullit bu ne yaa ngi ci diggante jullit bu lay iñaane ak naafiq bu lay bañ ak yéefar buy xeex ak yow ak seytaan su lay réeral ak bakkan buy xëccoog yow. Sëriñ bi sikk amul ci ni moom seytaan Yàlla musal na ko ci, ragal Yàlla wattu na ko ba mënta topp bakkanam. Kon ñett ñee fi des muy ki koy iñaane ak naafiq bi koy bañ ak yéefar bi xeex ak moom. Ngir balaa bi suñu borom dogal ci ab jullit bu mu tànnal ay cër bu ne mu war caa jaar, mu war a jaar jot ci balaa bi nga xam ni képp ku suñu borom tànn da nga ca jaar, muy aji iñaan ji ak ay naafiq bi ak yéefar bi. Te yonente bi nee na nit ñi gën a tar ab nattu ci nit ñi mooy yonente yi, ña gën a topp ca, ña gën a topp ca. Te bokk na ci balaa yu tar yi fitna yi soppe bu réer ak pexey noon bu amum xel. Loolu it Yàlla nattoo na ko, ñe soppe lañ, bëgg nañ ko lool waaye ak umpule, ñee doon ay noon ba noppi bari pexe lool, gudd ay xel. La ca des nag mooy posenu jege ñaale yi nga xam ne mbokki diine lañuy doon ci nit ñi nii rek, nga xam ne duñ doon ay borom xam-xam, duñ doon ay nit Yàlla. Ba tey ñooñu itam seen posen day royaat di ñëw ci moom. Jullit yi sax lu bari ci seen njàmbat duñ ko mën a fésal, ngir mbirum sëñ bi dafa leer ci mbirum diine, leer ci xam wàllu xam-xam, leer ci nekk bu nekk ci yoonu sunna wu leer ak yoonu nit ñu baax ñu njëkk ñi. Kon lu fi des La fa des mooy mbooloo mi fàq jëm si ci moom, bàyyi leen nag di dolli ko jamono bu ne, ba noppi nag ñi ko gëmit woyefal ñu dul lu dul sëñ bi woyof ci ñoom. Ñenn ñi bàyyi seeni mbokk, bàyyi ñañ xamoon féete ci liggéey bi, ànd ak lenn ci majso bi nga xam ne duñ mën a dékku mukk kuy woyefal mbirum sëriñ bi. Ñi ngi xeex ci yoon wi. Yooyu yëpp nag buñ ko dajalee bokk na ci li tax njàmbat yi bari di tasaaroo ba jafe-jafe rek du mën a ñàkk am. Bu it lenn ci majso yaa ngi feeñ, ñii dinañ yéeg ba ci kaw garab ñu xeex fa daanu ci suuf, loolu benn jeexit. Yooyu yëpp nag buñ ko boolee mooy sabab njàmbat du mën a ñàkk.
إلى المنتقى وسل سرورا وخاتما ومني تقابل خدمتي والتعاسما أقول إلهي سلعني وسلم.
Ci diir boobu ci lañ ràññikoo ci tur ñu di leen wooye ay murit. Ci diir boobu ci lañu ràññikoo ci ñu di leen wooye ay murit.
وسدوا جمالا رائخا في جماله.
Ràññiku nañ ngir sóobu gi ñu sóobu ci loxol
في كوني سرورا
sëriñ bi, sóobu yoonu iraada ci loxol sëriñ bi.
رجاله.
Noonu ñu sooboo tax na ñu di leen wooye almuridoon, ndax ñooy mbooloo mi jëkk a sóobu rek topp ab sëriñ di ko tarbiya wu futti ko bàyyi lépp noonu. Donte ay xaadir a ngi fi woon di ay murit, ay tijaan ak di ay murit, nii ñu ko sooboo kenn da ko sooboo wutoon noonu moo tax. Bu dee buur yi ak kàngam yi ñoom dañ daan jànkonte ak murit jànkonte yu metti, fitnaal nañ leen, nangu nañ seeni alal, lu ne def nañ leen ko, mbir mi di gën a dolli ko rek, di gën a dolli ko rek, di gën a metti. Waaye lu mu gën a metti nit ñi gën a jeng jëm ci sëñ bi. Waaw, loolu mooy leeru dëgg, ndax Hiraql ba ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee ab bataaxel di ko woo ci diine, dafa wax ni kii di woote diine ji ndax am na fi ci dëkk bi ñu jóge ci réewam. Ñu ni ko waaw, ñu dajale mboolem arab yi jóge woon Makka doon commerce foofu ci Saam. Boobu Abu Sufyaan ma nga ca boobu jébbuloogul. Hiraql dafa wax ni kii di woote ab yonent ana kan moo ko gën a jege ci yéen ci ak mbokk? Abu Sufyaan ne ko man boobu moo ko gën a jege ci mbokk. Mu ne ko taxawal nii, mu taxaw ci kanamam, ñi ci des mu taxaw leen ci ginnaawam, ngir nee na dafa bëggoon bu fenee mu xam ko ci ñee, ci bëti ñee. Waaye li ma jubloo foofu rek bokk na ci laaj yam ko laaj, dani ko dañuy dolliku wala dañuy wàññiku ña koy topp? Mu ne ko dañuy dolliku. Mu ne ko ndax mas ngaa gis kenn dugg ca ba mujj mu mere ko weddi dem? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko loolu leeru nubu wala leeru suñu borom bu duggee ci ab xol du ko jënd dara bay bàyyi. Naka noonu it mbirum suñu borom bu tàmbalee day tuuti waaye day dolli ko. Waaye mbirum sëñ bi lu tartar yi gën a bari ci seen diggante ak nit ñi, ñu gën a jeng jëm ci sëñ bi, gën koo bëgg, gën a walwali jëm si ci moom. Noonu la buur yooyu du defee lañ man lépp ba mujj nañ njàmbar yi ñu daan jàmbar murid ñu yóbbu ko ca gouverneur général ca Ndar. Tuumaal leen fa tuuma yu baree bare. Gouverneur bi laaj leen ana kuy ana seen sëriñ, ñu ne ak fan lañ sosoo, ñu ne ko seen sëriñ mooy Cheikh Ahmad Bamba, boroom xam-xam la, jaamukatu yàlla la, xamuñ ci moom dara ci muy tooñ kenn, xamuñ ci moom dara, boroom xam-xam yi xamuñ ci moom dara lu ñaaw. Mun leen kon da ngeen leen di génnee ñu dem ci seen sëriñ. Baatu joxe googu mu joxe ndigal ni génnee leen leen ñu dem ci seen sëriñ, ci dëkk ba seen sëriñ nekk ci mujjug Bawal te mooy Touba. Loolu nag ci lañ amee occasion daal di fàq dal ci kaw murid yi ci waat gu ne, lakk seeni kër, jël seeni mbay lañ amoon ci alal ñu nangu ko, Bundu xataal yu metti ñu bundu xataal yi ko, ñu daal di dajaloo ñëw ci sëriñ bi. Bañ ko jàmbatee, mu bind bataaxel moom sëriñ bi gouverneur général, wax ko li xew ak ni mu amee. Waaye gouverneur bi daal di yable moom itam def lu ay gëstoom, waaye gisul dara luñ leen war a ragale. Gis nañ daal dara sababul mbir mi lu weesu iñaane leen. Benn buur yee leen iñaane, ña ca des di ay jullit ni ñoom it, fiir guñ fiir ci seeni taalibe bi ak ña leen daan topp moo tax ñu di leen jàmbat, waaye defuñ dara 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 lu ñu leen war a jàmbate. Noonu nag la gouverneur général joxe ndigal ni nañ bàyyi murid ñu dëkk fu ñu bëgg a dëkk, li feeg ràññiku wuñ ci ñàkk a sàmmonteeg loi générale bi, loi bi rek, mbaa ñu ràññiku ci ñàkk a topp seen diine islam lam leen digal. Li fekk ràññiku wuñ ci loolu, nañ leen bàyyi ñu dëkk fu ñu bëgg a dëkk, bu leen ko dara. Xew-xew boobu mi ngi nekkoon ci diggante 1306 1307. Noonu rambaajkat yi dal, iñaankat yi it dal tuuti, waaye jamono boobu sëriñ bi mi ngi Tuubaa. La mu leen daan digal ñoom murid yi it, ginnaaw bu mu defee la ko lam mu war a def ci digganteem ak ñoom ci wàllu zaahir, te mooy bind bataaxel ki nga xam ne moo joxe ndigal loolu pour mu lijjanti ko yëpp, da leen di dajal nag, di leen digal muñ, di leen dëgërloo, di leen di yëkkati seeni itte ba mu yéeg ci ittey saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax daan leen wax ni leen saxaaba yonente bi day daje nañoo lu gën a tar lii ngeen dajal, ndax rey nañu ñenn ñi, ñenn ñi tuur nañu seeni deret, ñenn ñi nangu nañ seeni alal, ñenn ñi génne nañ leen ci seeni kër, te loolu duxul seen diggante ak lañu sàkku. Ba dañoo mujj am taggu sunu boroom wum leen tagg ne lil fuqaraa il muhajirin alladina uxriju min diyaarihim wa amwalihim yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruuna Allaha wa rasulahu ulaika humu saadiquun. Ni leen muñ guñ muñ moo tax ñu am taggu Yàlla woowu. Ni leen yéen xanaa xamu leen ni ñooñi ñooy seeni baay ci diine, kon tiitaange ji ak ferfer ji li ko war a waral ci yéen, te yéen de moo ne xanaa dee sax war naa doon lu tuuti ci yéen, te yonente bi mooy seen royteef. Moom la suñu Boroom wax: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawmal aaxir. Muñ leen, te képp ku rafet ku ñaawal seen digganteeg moom it, yéen ngeen rafetal rek. Ku ñaawal digganteem ak yéen, ngeen rafetal seen digganteeg moom. Idfa billati hiya ahsan. Waaw, fa ida alladi baynaka wa baynahu adaawatun ka annahu waliyyun xamim wa ma yulaqaaha illa alladina sabaru wa ma yulaqaaha illa du xadin azim. Lu ma doon nañ ko défendre bu rafet rek. Yéen ku ñaawal jëm ci yéen, na ngeen rafet dem ci moom. Loolu mën naa tax ñi leen bañoon soppiku doon ay soppe, te loolu ak muñe ko mën a may. Yéen daal na ngeen bàyyi xel li suñ Borom wax ni yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Xanaa su ñu leen dee woo jiital ma ci seen kanam, loolu war na leen war naa daal seen xel. Te bu boobaa ke leen di bañ du leen naqari, waaye sax bu leen masaan waar dañuy màndi ci ndoxum waaraate moom yi, ba dañuy daal di sawaraat, ñu jóg di fecc, ñuy jóg yooxu, ñuy jóg daan ay jël. Noonu la sëriñ bi nekkeek ñoom foofu ba nim toxoo Tuubaa dem Jolof. Tuxuk sëriñ bi ci Tuubaa jëm Jolof nag, jóge Jolof te mooy Mbàkke Bari dem ci tukkib géej gi. Tuxu gi dafa am ay sababi zaahir, am ay sababi baat.
شكري على من جاد لي بالمناسك.
Sëriñ Mouhamadul Amin day wax ni sunu sëriñ di doomi nijaay sunu sëriñ sëñ Mbàkke Buso, mu ne sëñ Mbàkke Buso moo ma nettali. Nee na nettali na ko ni ko li sabab sëñ bi toxoo Tuuba sanc Jolof.
Mooy nit ñi biñ baree ci Tuubaa ba ñenn ci taalibe yi denc ay soxna, nit ñi ci desit toxoo ci yenn ci dëkk yi ñëw sanc ci Tuubaa, ñi doon tarbiyewu dal di jaxasoo ak ñeneen ña ca des. Loolu yi daa bokk ci li yàq programme bi mu bëggoon. Dafa am programme bi mu nos, bi mu nose woon, dafa am ponk bu ci yàqu. Ponk bu ci yàqu mooy li mu bëggoon mooy ñiy jàng xam alxuraan ak xam-xam nekk ci ak wàll, ñiy liggéey nekk ci ak wàll. Ñoom ñaar bëggul ñu jaxasoo, waaye li gën a disaat ci moom nag mooy ñooñu di jaxasoo waat ak nit ñi nga xam ne bokkuñ ci ñoom. Jàngkat yi day bëgg ñu beru, liggéeykat yi beru, bëggul ñu jaxasoo. Ci biir loolu ñoom ñoo ñii di tarbiyewu noonu, ñii di jàng, ñii di bay, bëggul ñu jaxasoo nit ñi nga xamante ne bokkuñ ci ñoom. Loolu benn la ci. Ba ca desaat mooy dafa amoon cofeel lool ci aji moom sëriñ bi ak siyaare ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba daana ko wax, wax na ko lenn ci ñi mu daan waxal waxi biir, wax na leen mbirum aji googu. Sëñ Modou Lamine nee na am na kenn ci taalibe gànnaar yi, Mauritanie, ñu bokk ci waa Daymaan, ku ñuy wax Muhammad ibn Hamd al Abhami, wax ne sëñ bi benn at moom yi rek ca Touba wax na ko ni ko ndax am nga cofeel ci siyaare ji Makka ak Madina? Nee na ma ne ko waaw, ana fu ma koy jële? Nee na sëriñ bi ni ma demal ca sa waa kër nga waaj, te bu at sa mujjug at mi nga ñëw, balaa at mi jeex nga ñëw, ndax dama bëgg a ànd ak yow nu aji. Nee na bi ma demee di waaj, di waajal sama bopp, di waajal sama njaboot, jékki-jékki dégg yëngutu yi ak tartar yi. Nee na ma ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, muy coow yu bari rek. Sëñ Mbàkke Buso nee na nag bi loolu amee, fër-fër jooju am ci ñaari mbir yooyu, muy jaxasoo gi ak bëggum bëgg aji, ñaar yooyu fees xolam dell moom sëriñ bi. Sëñ Mbàkke Buso nee na daf maa woo waxtaan ceeg man, diisoo man ci bëgg a sos béréb boo xam ni dafay mën a ràññetle diggante ñaari kuréel yooyu, muy ñiy jàng ñeneen ak ñeneen ñi ci des, xàjjale mbooloo mi tarbiyewu ak ñeneen ñi fi ñëw di seer ay dem, ñoom ci seen jëm bopp it mu xàjjale leen diggante ñiy jàng ak ñiy liggéey. Mu ne daal loolu dama ci am xalaat ngir ñiy jàng mën a jàng, mën a jàng, mën a jàngale. Nee na booba it la tànn sëñ Daam Abdurahman ngir njàngaleem alxuraan, tànn it rakkam borom daaru ngir njàngaleem xam-xam. Mu bëgg leen a yóbbaale ñoom ñaar ak mbooloo miñ yor ci béréb bu yees boobu mu sos, bañ faa yóbbaale keneen ci njaboot gi nag. Ñi nga xam ne boroomu njaboot lañ ci taalibe yi des fi, daal ne ma yow nag kon mën ngaa des fii ci Touba doon magum njaboot gi. Mu wax ko sëñ Mbàkke Buso ne ko mën ngaa des Touba yow doon magum njaboot, kilifa njaboot gi. Bu defee ñiy siyaare si di andi ay addiya, bu ñëw yem fi yow, yaay xool daal ba koo ci jàllale si nga, ku ci mën a yegg si nga yegg si, waaye ku ci mënta yegg si nga téye ko, waaye loolu sa xalaatu bopp lay doon. Waaye loolu lépp ñu yëgoo ko rek maag yow. Sëriñ Mbàkke nee na ma dëppoog moom ci xalaat boobu. Nee na man ko waaw, loolu de xalaat bu am barke la, rafet na incha allah. Nee na sëñ bi daal di tàmbalee waaj, waaye nag ci suuf di waaj waajtaay boo xam ne feeñut, ñu néew daal ñoo ko yëg ci ñi nga xam ne dañoo sës ci moom. Bi mu ci dogoo nag, bi mu dogoo ci dem, te boobu fekk na nee na sama wayjur muy nijaayam yëggagu ko sëñ Bousso bi, te boobu nee na sama diggante moom daf cee noppi woon rek, daanaka daf ma ko bàyyee bu wóor, mel ni aajowoowu ma. Sëriñ bi mu demee ba dogu it xam ne mëneesu ko koo ñàkk yëgal, mu dem yëgal ko ko, waaye loolu diis ci moom lool, diis ci sëñ Bousso bi lool. Diisaay gi mooy dafa xam fiiru buuri Jolof ak seenu ñàkk mën a muñ, ndax dañoo wuute daal ak waa Kajoor gi mu nekkoon. Naka noonu doomi soxna ya nekk foofa it ba tey duñ jox kenn seen doom, duñ joxe seen doom daanaka. Kon ba tey foofa wuute nañu ko ak waa fii, te duñ mën a muñ ku ñëwee di jël seen doom.
Mu doon ragal rek sëñ bi ñu di ko bàyyi ko ci ñaari côté yëpp, doomi soxna yi ak ceddo yëpp, moo di ko takkatoo rek, loolu rek la doon ragal moom sëñ bi. Tere na ko ko, waaye du tere jahran nag, daf ko ko tere ci gaaral rek, won ko daal dafa nekk ci ay yàqu-yàqu nii ngir bëgg rek xelam dëpp, won ko sew-sewi aada yi réew moom mi waa dëkk ba muy Jolof. Mu xamal ko it ni ko moom bëgg-bëggam moom mii dëppoowut ak seeni aada ñoom, waaye boobu fekk na sëñ bi dogg lool rek, comme ni nga xam ni noonu la nit yi tasawuf yu mag yi baaxoo dogo. Ñoom wéyal seenu dogu dañ ko boole ci seen cosaani tariixa. Naka noonu dogu ci dara bu mu jàgg nga bàyyi ko it, ñoom xeetu murtad lañ ko jàppe, daanaka dee sax leen ko gënal. Noonu la sëñ bi laxase ci weeru sawaal ci atum baysasin, te mooy 1312, dem Jolof. Noonu la ànd ak ñoom dox ba Mbàkke Bari, ngir béréb yi njëkk a jot jëkk ñuy àgg Mbàkke Bari ndox amu fa. Loolu kon mooy sababu zahir bi tax sëriñ bi toxoo Tuubaa dem Mbàkke Bari. Mu des sababu baatin bi, lu mën a doon mën naa am zahir ak baatin. Sababu baatin bi nag dañuy wax ne ginnaaw juróom-ñaari at ci bi mu sancee Tuubaa, wala juróom-ñaari at yu manqué tuuti, biir weeru koor ci atum baysasin 1312 yooyu, ni ko sëriñ Abdul Ahad nettali, dafa doon def li'tikaaf ci Daaru Xudoos, ci jàkka jooji, jàkka ji sëñ Mbàkke Madina yasalaatu defaroon, da ko moo ko tabax sax. Ba muy def li'tikaaf fale ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu, mu jaayanteeg moom ci di ko liggéey, bëgg ko liggéeyal liggéey ba mu neseeroon ca atum assasine. Mu waxee ne waa adhara al xidmata ama jaysasi wa qalbuhu admaraha min asasi. Liggéey bi mi ngi ko feeñal ca atum jaysasi, waaye xolam moom ma ngi ko dencoon ca atum assasine. Bi mu jaayanteeg moom fas yéene liggéey boobu yi ba noppi ni ko nag dama bëgg a bokk ci mbooloo mii ànd ak yow. Boobu yonente bi mu koy feeñu mi nga ànd ak saxaaba yi ahlu badar. Nee na yonente bi ni ko ñii ma àndal leen day la ci daan boole nit faat na, ndax tuur deret ci daan boole nit te tuur deret faat na. Loola ci mën a boolewaat nag ab natt lay doon boo xam ni nit dem na ba toll fii nga toll, ma feeñoo ko nii ma la feeñoo, laaj ko lu mu bëgg, du bëgg lu dul lii nga bëgg, te bu demee ba ci biir du ko mën a dékku, te bu boobaa dina fa doxe yàqule ba faaw, te yow da ngay sama waaye bopp joo xam ne bëgg lu ma la loolu. Ni ko 3 weer daal moo la tee doon xutbu zaman, bés ni ko tey mën nañ laa tëbal 3 weer yooyu nga doon ko. Waaye nee na sëriñ bi ne ko loolu di baax na lool, waaye nag sama gis jël na loolu, te it ruu gi laa xamul lu mu attan, waaye lépp lu sama ruu attan sama jom attan na ko. Nee na foofee la jaayante ak yonente bi kon ci soobu liggéey boobu ngir am cër boobu. Nee na yonente bi ne ko waaye dëkk bii da nga koy génn ndax aar nga ko kaaraange joo xam ni dara lu la naqari mënu la fa fekk, te lii ngay cër bii ngay sàkku ci ay naqar ak i tis kepp ci lay jaar. Loolu moo sabab ba ñu waree rek ca saase la daal di toxoo fa dem Mbàkke Bari. Ba mu demee Mbàkke Bari liir bu gàtt la fa am rek, jaxase yi tàmbali, ñu tàmbali ko jaxase tubaab bi. Ba lay xew xew ba foofee lañ ko wooyee mu dem Ndar, bañ àtte boobee ñu àtte ci 18 fan ci weeru safar. Kon xam naa day mel ni bu fekkee dafa wari rek dem kori diggi tabaski tamxarit, 4 weer la fa am. Digg wi ba mu tàmbalee lañ ko woo, nga xam ne 18 fan ci weeru safar ci atum jay sasin, mooy 10 fan ci weeru août 1995 ci la atte boobu am. Ci la génn gi Jolof am, génn gi foofu mu nekkoon Mbàkke Bari dem Ndar. Sëriñ Bachir mi ngi wax ni sëñ Amsatu Jaxate nettali na ma ni mi ngi fàttaliku benn bis, lépp day mbirum bàtti moo xam ne Zahir si dina am, waaye fekk ne suñu borom am lu muy dogal ba noppi. Moo sëriñ Bachir wax na ni sëñ Amsatu Jaxate dafa nettali ni ko benn bis damaa fàttaliku sama way jur ñëw ci sëriñ bi di ko siyaare si. Booba gone la moom sëriñ Amsatu, mi ngi toog ci seen diggante, ci seen pegg. Sëriñ Amsatu nee na maa ngi bokk na ci la ma dégg sëriñ bi wax ko sama way jur, dana ko damay waajal ab tukki bu sori ci jamono bii nu toll. Nee na sama baay ne ko ndax mooy Jolof ci may dégg ñun danga faa bëgg a dem? Nee na sëriñ bi ne ko déedéet, bokkul ci xeetu tukki woo, waaye ab tukki la. Kon day mel ne bàyyi woon na xel yoonu géej gi googu yi te jàppoon na ko ndax mbirum baatin la mu dox diggante ak borom. Naka noonu buux buuxloo gi nit ñi daan buux buuxloo ci kawam, di raj rajloo, di wej weji, di coow, kenn ku ne di ko sàkkoo jox cërub àdduna, loolu moom dafa mel ni daf ko daan moytu te bëggu koon. Sëñ Bachir mi ngi nettali ni mbooloo murit mu bari mu bokkul nettali nañ ma ni ma am na benn bis bañ gum bañoon buux buuxloo gi, benn bis mu ñëw ci jàkka ji, nit ñi jëkkante lal sajaada bi ba xaw caa xeex. Sëñ bi ba mu leen dalloo da leen ne sama sajaada bii de danaa ko teg ci béréb boo xam ne kenn du fa jege, kenn du ma ci dimbale, kenn du ma dimbale ci lal gi incha allah. Ñenn ñi naan ah xaj na dafa bëgg a aji, ñenn ñi naan xaj na daa bëgg a dem tukki tukki wax day wéet moom képp ci àll bi. Xalaat bu ne ñu am ko ci, waaye boobu dafa mel ni tukki bii rek la jubloon a junj. Mu ne xaj na tukki bii rek la jubloon a junj ginnaaw bu mottalee Muxaddamatul Xidma. Ndax sëñ Bachir nee na ma Muxaddamatul Xidma bii moo sabab tukki bi, génn gi dem ci géej gi léegi ko sabab. Bokk na ci li mu wax ci ay xasid, li mu wax ci xasida yi ci sababu biir yi moom sëriñ bi, sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Wax na li sabab tukki bi mooy Yàlla dafa bëgg ma am ci moom daraja, dafa bëgg it ma doon kuy ràmm sama nit, dafa bëgg it ma liggéey ca daw mi. Kon loolu ba tey tukkib géej gi ba tey tukkib géej gi kon noonu la amee ay sababi zahir ak sababi baatin, waaye day def suñu borom lum namu lu ne fokk mu wutal ko ay sabab yu muy jaar. Sëriñ bi bi mu wàccee Mbàkke Baari la tàmbali ñuy liggéey kër gi. Sëñ Mat Lamin nee na wax na fa ak ñenn ca kàngam ya nekkoon foofa, njëlbeen gi mel na ni ñagasug wax am na ci ba àgg ci ñoom ñooñu, lenn ci ñoom am na ci ñoom ku wax ni ñun kat doomi soxna yi miinuñ ci sunuy doomi soxna miinuñ ci ñoom lu mel nii, ñu ñëw di buur buur la ci suñu kaw. Daal ni ñii ay buur képp lañu yu ñëw fii ngir xëccoo seeg ñun suñ suuf sii. Daanañ leen dégg nag, daanañ dégg seeni mbir. Daal ni wallaahi mënuñoo fii duñ fi gis aw yiw ci ñun, tey duñ dëkk ak ñun ci suuf si nii, ci nii ñu mel ni duñ ci dëkk ak ñun ci suuf si. Façon waxin mel noonu am na ci kàngam yi koo xam ne loolu la wax ci bi mu waxantee ak sëñ bi ba ay ñagas ñagas am seen diggante ci bi sëñ bi doog a sañ ci Mbàkke Bari. Waaye loolu mooy yoonu Yàlla bi muy ànd ak ay wàlli yoom rek, jamono bu ne day ànd ak ñoom ci melow jalaal ak jamaal. Ci melow jalaal ci la leen di seeni noon di feeñoo yoo xam ni dañ leen di weddi, waaye loolu fiir gu suñ borom fiir ci ak nitam la ngir bañ mu jeng jëm ci kenn ku dul Yàlla. Sëñ bi ci doyloo gum doyloo Yàlla ak wan gannaaw gum wan gannaaw mbindeef, wax na Yàlla ne ko man huka afdalu min al ihsaani min malakin aw jinnin aw insaani. Ma ñaan la nga gàntal ma moo ma gënal rafetal gu ma malaayika defal, mbaa jinne defal ma ko, mbaa nit defal ma ko. Li kaw ni man ayka huwa al xataaya li mahwihi al uyuba wal xataaya wa kaw ni ihsaanil bariyati al xijaab. Ngir yow su ma la ñaanee nga gàntal ma, loolu mooy jëmmi ak may ngir dafay far ay ayib di far ay ñaawteef. Wa kaw ni ihsaanil bariyati al xijaab, te rafetalu mbindeef yi kat kiiraay lay doon gu dox diggante nit kañ rafetal ak borom, te loolu dara jëru. Moo tax nee na ma ñaan Yàlla mu gàntal ma moo ma gënal rafetal gu mbindeef rafetal jëm ci man, moo xam nit la mbaa jinne mbaa malaayika. Kon Yàlla dafa baaxoo ànd ak ay waliyoom ci sifatul jalaal ak jamaal. Jalaal ji ci lay koy ay noonam di feeñoo ak mbañal dox seen diggante ba nga xam ni du xeemem ci ñoom dara, du xeemem dara ci kenn ku dul Yàlla.
Waaye ci sifatul jalaal bi, melow jalaal bi, jamaal bi, ci la ko sunu borom yi feeñoo ba am ay soppe yu ko sopp womatu jëm ci moom, Yàlla tàggatal leen ba mu mën a liggéeyal Yàlla ci ñoom. Ñaari melo yooyu noonu la nit Yàlla yépp di doxe, yonente yi ci lañ daan dox, awliyaa yi ci lañuy dox. Kon ni ñooñu feeñe di wax ak moom waxee ñu ñagas, ñi iñaane ko, ñi jublu ko jaxase, noonu la beneen qualité feeñe boo xam ne ay kilifa lañ yoo xam ne dañuy ñëw di sàkku si ak cofeelu sëñ bi, sàkku féete ak moom, délégation di ñëw, lenn nag ci kàngam yi di ñëw di ko siyaare si. Waaye nag rambaaj yi kon dañuy continuer ñoom itam seen programme, di continuer seen liggéey rek. Noonu lañ continuer seen liggéey. Ñiñ mën a jokkool ci waa gouvernement bi ñuy jokkoo ak ñoom. Ndax caddo yi fi jëkk a nekk, yi fi nekkoon, daanaka ci doole lañ daan dund ak di dund ci nit ñi. Bu gouvernement tubaab bi ñëwee nag ba noonee ñu daan jékki-jékkee ni kirtim ab dëkk nangu lañ yor, mënatuñ ko, duñ man lu dul occasionné ci jaxase yooyu, jaxase diggante nit ñi ak gouvernement bi, ngir ñu mën a am occasion bu ñu lekkee alal nit ñi, ndax foofu ci loolu lañ daan sukkandiku. Waaye fee nag jaxase rek, kii da leen a bañ, kii nanguwut a joxe li mu war a joxe, diw mii fitna ju rëy mën naa bàyyi ko ci moom, kii mii nit ñi dañ ko fonk di ko kopp koppal, léegi mën na fi andi lu rëy rëy, mën na fi andi ab guerre. Te boobu sëriñ bi daa bari mbooloo, bari ay talib, ñu ngi koy ñu di ko màggal te teg ko foo xam ni mosuñoo gis ku fa teg kilifaam. Ñu lépp ñu ko leer laal tubaab yi ni ko nag seen kilifa gi bu leen digaloon ñu xuus gi sax dañ ko xuus. Ñaari bay mbiram mën naa lent ci ñoom ci mbirum ña ko jiitu woon ci ay sëriñ, ndax comme Maba Jaxu ab xeex la, jihaad la woote woon. Maba it dafa mel ni ku ñëwoon rek ngir yeggale xare yi Alaaji Omar, muy càllal ak xare goo xam ni sax na fi lu mat 100 at. Jihaatu Cheikh Omar mi ngi jokkaloo ci jihaatu Souleymane Baal. Jihaatu Souleymane Baal mi ngi jokk ci jihaati ku ñuy wax Nasiru Diin ci Sahara bi. Nasiru Diin dafa jubloo na roy ci kilifay jullit yi ci njëlbeenu islam. Noonu la rambaaj yi demee jokkoo commandant bu Louga ak Jolof, doon Leclerc. Mu doon ko manqué ku tooy koo xam ne mbir yi du ko lijjantil boppam, day jàpp ci lañ koy wax rek. Te boobu turu sëñ bi àgg na foo xam ne ak bari taalibe yi foo xam ne maanaam ku xamut mbiram rek fokk nga ragal ko. Ñu daan dégg it ni mu woyofale mbiri àdduna yëpp. Ku xamul dëgg dëgg mbiram fokk nga ragal ko, waaye ku ko xamit da nga xam nag ni mu woyofale mbirum àdduna ak ni mu bañee ab xeex. Daan faral di naqarlu lool sax wàll yi nga xam ne ak borom xam-xam yi daan jihaad ba seen mbir mujj naax saay, loolu daana ko naqar lool. Ko xam mbiram daanaka da nga xam ne loolu du mbiram, waaye ña ko xamutit fokk ñu di ko tiit rek. Waaye ku ko xam de da nga xam ni buñ ko yóbbuwutoon ca géej géej ba wutul, moom mooy demal boppam ba ca àll boo xam ne kenn du fa mën a agsi, mu nekk fa dafa jaamu Yàlla, mbaa mu dem ca Kaaba ga dëkkaaleeg moom ngir wet ak jaamu Yàlla, ndax daanaka géem moo ko gën loon ak fes. Te loolu labiire gi mu labiire Alburi buuru Jolof ak lam jëkkoon a labiire Lat Joor moo ko fa jiitu woon, ab tegtal la ci bu leer. Ndax lam jëkkoon wax Lat Joor leer na, dañu ko woon da ngay bàyyi gàngoor gi lépp te ñëw jaamu Yàlla, bu boobaa Yàlla daan la may lu gën li nga doon sàkku. Alburi bi mu ñëwee lu mel ni lam tontu woon Lat Joor la ko tontu, ba noppi joxaat ko meneen misaal, ndax dañu ko ñii di xëccoo ak gouvernement France bii de, ni ma leen mën a misaal, ñi ngi mel ni nit koo xam dafa jël ay kuuy yeew leen di leen yafal ngir bés bu mu leen di xaare, di leen di sonn lool ca dund ba.
Di ko raay ngir bëgg xayma am xaymate lool ci mu duuf. Waaye xar yi dof guñ dof mujj ñuy dañanteeg moom ci di ko tere ñàdd bi, defe ne ñàdd bi mu leen ñàdd lay sàkku si. Kooku muñ ga muy muñ ci dañ googu ñu koy dañ, lu dara lu weesu rek di ko waaj, di waaj xam ne am na bis sàngam bu ko soxla, te buñ ci àggee mu am li mu bëgg rek. Daanaka noonu la joxe woon misaal ci tubaab yi, tekkeeral giñ tekkeeraloon, man giñ mënoon a ñëw ñu kirtim lépp nangu ko ba noppi di teey lépp dañoo bëggoon a nekk ba jàngat réew mi ba xam ko, ba xam ni ñuy doxe képp, waaye nangu ko lu leen yomboon la ci njëlbeen ga ngir ngànnaay yaag nañ ko waajale daal. Loolu lépp nag ci dégguk sëñ bi ak ñawuk xelam, dafa xam seen capacité ak seen qualité ba moo ko gën a xam buur yooyu nga xam ne buur yi àddina la yoon yu daan xëccoo képp. Sëñ bi ni leen xëccoo gi ngeen di xëccoo ak yéen, yéen itam noonu képp la demee, nii ma leen waxee rek la demee. Ñiy tudd ay jihaat ak yooyu yépp de daanaka musiba lay doon moo xam ne bu ñëwee ci kaw kookee ko doon wax rek ci lay këpp. Noonu la biiram meloon, waaye nag Yàlla mooy def lu mu bëgg lu ne dina ko wutal ay sabab rek. Bi Leclerc moomu doon xaakimu Louga te mooy commandant Louga, bi mu demee ba reconnaître li ko rambaajkat yi wax nag, la yóbbu xibaar bi ci gouverneur général ca Ndar. Waaye gouverneur boobu ku tey la, daawul jekki-jekki rek ni sabax ci mbir, waaye dafa dem ba am luy nuru preuve. Preuve bi moom la Sëriñ Fallu nettali ni Sàmba Lawbe dafay ñëw Jolof. Ma Abduloo, ku ñuy wax Ma Abduloo, daje fa ak moom. Sàmba Lawbe waxtaan ak moom ba ni ko sax Ndar maa nga fa doon defarlu ci ku tudd diw sàngam sama kaase. Léegi Ma Abduloo jàpp tur woowee ba mu demee Ndar dem ca kooku laaj ko, xamal ko ni ko Sàmba Lawbe sama xarit la, waxaataan ak moom ba ni ko du dafi doon defarlu ab kaase bi ko amu ni ko anam moo xool ndax baax na. Bi mu gisee kaase bi jël aw kayit mel ni luy essai, ci la ko tamponné ci aw kayit, fexe ba lem kayit woowee yóbbu. Ba mu lemee kayit woowee yóbbu nag, ci la bind ab bataaxel boo xam ne dafa bind gouverneur bi général bi ni ko man Sàmba Lawbe bi maag Ahmadou Bamba noo ngi lay xamal ni nangam nangam nangam, baal wan ko ne daal ba yóbba waaj ndax ñun jihaad moom tax a jóg. Loolu nag day mel ni mooy preuve bi nga xam ne nag ci la gouverneur général bi sukkandiku nag ba jàpp ni kon nag lu wér na li ñu koy tuumaal dëgg la, léegi bëgg naa jihaad ngir moom yor na aw kayit wuñ tamponné te bind nañ ci turam. Loolu tax mu bind bataaxel commandant Louga, yónni ko ci sëriñ bi ngir mu woo ko, mu woo sëñ bi mu ñëw pour waxal boppam. Boobu sëñ bi dafa am ngànt te dawul def dara ci lu dul ndigal. Mu yabal borom daaru, moo doonoon rakkam di loxo ndi jooram, mu wujjil ko. Waaye ci li sunu borom di dogal, dafa mel ni rambaajkat ba doon jaxase daa jaxase waale ba sikkloo gouvernement bi ni leen même bu ngeen ko woo du ñëw, te bu ñëwoon it du siggi xool leen ngir xam na loolu ci sëñ bi. Tax sëñ bi loolu da ko daan def, waaye ak woyofalam àdduna la, du siggi xool kenn. Bi mu dikkul nag, maam Thierno dikkal leen, buur bi daal di gën a mën a wéral nag ni kon liñ ma doon wax nag kon dëgg la. Daal di mer, daal di jox ndigal commandant bu Louga ni ko nag na waajal ab arme te dem jëli ko. Mu daal di waajal ab arme boo xam ni sikki sàkk wutoon ci ne ab xare mënta ñàkk am, ndax jàpp ndax li am na luñ jàpp ci moom loo xam ne sore naa fa mu nekk lool. Waaye sëriñ bi yëgu ci dara. Bañ leerale ko noonu, nee na mu wax ni xamoo ni mbir mi toll sama ñàkk ñëw toll na leen foofu. Daal di yebalaat borom daru yoonu ñaareel mu ngir mu leeral ko commandant Louga boobu ne ko ngànt rek ko téye woon, waaye bu fekkee ñi ngi koy ittewoo ba léegi moom mën naa ñëw, waaye buñ sonal seen bopp, buñ yàq seeni alal ak di sonal seen bopp ci waajal ay ngànnaay, ndax fii aw ay amu fi, ab xeex it amu fi. Borom daaru jëm dem fekk leen jeewal. Sëñ Bachir mi ngi wax ni sëñ borom daaru ba mu demee ba jàkkaarloog commandant bi, Daal di wax làpptoo bi te mooy interprète bi li ko tax a jóg. Nee na bi mu waxee ba bàyyi, dafa gis commandant bi tontu ko tontu loo xam ne dëppoo wut ak lii mu doon wax moom. Borom Daaru nee na ma xam ni kap kii bi, interprète bi dafa soppil samay wax. Nee na ma xam lii moo sabab lii lépp, li xew lépp lii ko sabab. Nee na ma woolu, ma dem ca ku ñuy wax Baraan Jaw, sàkku ci moom mu interprète ma sama diggante ak moom. Nee na bi mu ñëwee mu wax xaakim bi, muy commandant bi, ni ko dafa tuumaal ki doon interprète, mu bëgg wax li mu bëgg a wax pour ma leeralal ko ko. Nee na commandant bi ni ko bismillah, ni ko acca. Nee na bi ma ko leeralee, ba mu ko leeralee ba mu dégg ko, la nekkoon ci kanam gi ci ak soppi ko dafa daal dañ, ma gis mu daal di kanam gi soppi ko. Nee na mu ne ma li nga def baax na, ndax man waa ji waxewu ma ko woon nii. Ne ko ginnaaw noonu la demee, kon du ma ñëw, waaye fii laay sax. Léegi nga dellu ci sa mbokk, léegi jox ko bataaxal bi pour mu ñëw fii ëllëg. Daane ko léeg-léeg mën ngaa ànd ak interprète bi pour mu won la yoon, waaye fekk kooku nee na ci rambaajkat yu mag yi la bokk. Borom daaru nee na rambaajkat bu mag boobu, bi mu xamee ni xam naa mbiram, dafa tàmbali di sàkk pexe léegi ba bëgg duma àgg ci sëñ bi te waxtu yi ñu jox faatut, ngir bëgg daal waxtu wi wees, waxtu wi mu war a wuy si wees, ngir meneen lënt am ci lënt moom doon lëntal. Mu yeexantalu di tayal tayallu, ni ma nag léegi tàngoor bi mënuma ci dem. Nee na entrepreneur bi ma tàngoor bi mënuma ci dem, da ngay xaar ba kër gi sedd. Nee na bi kër gi seddee ñu génn tuuti, mu ne ma léegi du ma dem te réeru ma, te booba reer nee na kenn taalagu ko. Nee na ginnaaw bi mu ne ma damaa gëmmentu léegi daal, demal, bu fekkee da ngaa yàkkamti ànd ak kii mu ànd ak yow. Ginnaaw bu mu ko wanee meneen yoon, weneen yoon nag bu bokkut ak yoon wi ñu war a jaar. Borom daaru nee na mu boole ma ak benn waay ba noppi dénk ko ci suuf pour mu réeral ma ci lëndëm gi. Waaye sëñ borom daaru ak jàpp ndeem ak dalam lépp nag dafa am ñaw goo xam ne kenn mënu ko war. Borom daaru nee na ma xam nag mbirum waa ji, ma daal di koy bàyyi, daal di sukkandiku ci biddiw yi, daal di jublu rek seet biddiw boo xamante ne nett dafa tim Mbàkke Bari googu sëñ bi nekk, ma jawal ko ba booru njël laa fa àgg. Nee na ma fekk sëñ bi mu nekk ci jullikaay ba, bagage yi takk na ko ba mu war ko, taalibe yi it ñu ngi dajaloo war a yanu bagage bi léegi taxaw, ñu ngi taxaw ñoom itam. Nee na bi ma ñëwee mu jëkkanteeg man, laaj ma ni ma noo def. Nee na ma wax ko li xew. Nee na bi ma daataan àggal mu dog ma, ni ma mbir mi lënt na te tilim na tilim joo xam ne aaja na saabu bu mag ak ndox mu bari ak fóotkat bu am doole, waaye nag andil ma fas wi rek. Nee na ma andi ko fas wi, mu daal ne kon dénk naa leen Yàlla mi nga xam ne luñ ko dénk du sànko. Kon léegi dénk naa la xam-xam ak xamle ak mbay mi, njaboot gi it ñëw noonu ci sa loxo, kon mën ngaa nekk fii li fekk mi ngi mën a nekk. Boo demee ba àggale li ngay def, mën ngaa dellu Bawal. Boo demee it mën ngaa seet bu la neexee nga sanc Tuuba wala fenn ci sanc yi ma sancoon rek, fu la ci neex nga tànn ko sanc fa. Daal di war jëm ci ñoom, ànd ak jox lépp sunu borom tabaraka wa taala mi nga xam ni lépp ci loxoom la nekk, jafandu ci alquran ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofee nag mu mel ni àdduna fa la ko tàggoo rekki mboolem rafet rafet yam ko daan jox, ginnaaw bu mbooloo mépp fàqee jëm si ci moom. Mu mel ni li sunu borom wax ni baabun la baatinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibali al azab. Kaw gi nii day mel ni lu metti lool, mu mel ni àdduna daf ko wut si woon ginnaaw bi mu wéet, ndax fukki nit képp la àndal dem. Waaye nag lu naqari murid yi ci bis boobu rek neex na ahlu badar ñoom, ndax ñoom bis bi mu tàggook ñoom rek la daal di jaxasoo ak waa ahlu badar ñu ànd ak moom, mooy ruuy malaayika yi nga xamante ne ñoo doon jàpp yonent bi ca Badar. Loolu ci lay waxee ànd boobu mu ànd ak ahlu badar ci liggéey boobu, ci lay wax ne asiru mahal abraari xiina asiru wa danna al ida anni Hunaaka asiiru, muy maa ngi dox ànd ak way baax yi ca de ba may dox, waaye noonu yi ñoom jàpp nañ ne maa ngi ànd ak ñoom di ab prisonnier. Masiri mahal axyaari lillahi bin nabi wa maa li li gayrillahi awdu masiru, muy sama dox ànd ak tànneef yi jëm ci Yàlla ci daraja yonente bi, wala boog ci kat ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waaye musuma dox mukk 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 jëm ci kenn ku dul Yàlla.
بلا كرب شوقا به يستبين الجود الكرم، ما دام ربي ودام المصطفى وشري، وبالبشارة تأتي الأشهر الهروم. ما دام ربي ودام المصطفى وشري، وبالبشارة تأتي الأشهر الهروم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي القرآن قد نزل من ابتداء وخرج عنده نزولا. سبحان رب كريم جات لي كرما بأن لا سما قرآنا هداه جل. من كان لله كان الله جل ومن توسل بالماء له قبلا. بلا عدد عليه بالآل والأصحاب والفلالا. لله قد تبت خيرا وهو يغفر لي ذنبي ويستر هيبي بالتي فليلا. لا كتاب وتأتيني إجابة دنيا وأخرى ولا أقي به بدلا. حبلي مرامي يا وهاب دون هانا والتأتيني برسول الله كل بلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Bokki jullit yi muy déglu, bokki taalib yi, moo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci weeru tedd wi. Te ji nu am yéeney yeggale liggéey bi nu tàmbali woon. Ñu ngi toll woon ci jaxase gi cedd yi jaxase sëriñ bi ak tubaab yi bañ woolu ko, ba loolu moo sabab yoonu géej gi. Yoonu géej gi ni sëriñ Bachir waxe, lu ca bari mënee su ko xam ci juróom-ñaari at yooyu ak nangam, ngir contrôle bu bari ak lëm guñ ko doon lëm bañ ko xam ci mbirum sëriñ bi dara. Waaye sëriñ bi li mu ci nettalil boppam, benn bi mu lenn li mu bind ko ci téere bu mu tudde Jazaau Shakur, Jazaau Shakur al Atuuf fi jawaabi Abdul Latif. Abdul Latif ci ahlul xaaj Muhammadul Muxtaar la bokk.
Ak giir gu baax lañ, ñu bari ay borom xam-xam lañ ak ñu baax. Ñu sukkandiku ci téere boobu ak lenn li sëriñ Mouhamadul Amin Diop nettali te sëriñ bi nettali ko ko boppam. Lenn li ñu sukkandiku ko ci téere boo xam ni benn taalibe ci naari gànnaar yi ku ñuy wax Mat Jang, Mouhamadou Jang moo ko taalif. Mouhamadou Jang Asan lañ ko daan wax, Mat Jang Asan lañ ko daan wax. Kon sëriñ bi mu ngi génne Mbàkke Bari bisub gaaw, ginnaaw buñ ko jaxasee ak tubaab yi, mu yónnee woon borom daaru. Bu borom daaru demee, ñu gën a taral mbir ma. Bi sëriñ bi xamlee ni nag fii aw ay amu fi, jàmm rek fi am, ba yebalaat borom daaru ngir mu leeral leen ko, bu fekkee ni dikk gi ñor na leen ba léegi mu mën a jóg dem wujji. Borom daaru wax ni maa ngi fa agsi ci, maa ngi agsi Mbàkke Bari boo fekk sëriñ bi julli fajar ba noppi, waaye it fekk naa mu takk ay bagaasam ba toog. Nee na ba ma ñëwee, ba ma laajee, ma leeral ko, mu ni ma jegeel ma, jegeelal ma fas wi, daal di war. Loolu mi ngi tolloog bisub gaaw di 18 ci weeru safar. Bi sëriñ bi génne Mbàkke Bari, tasanteeg commandant bi jóge woon Louga, ñu daje ca fañ ñuy wax Jeewal ci ngoonu bis boobu muy gaaw. Karaama biñ jëkk a dajeel biñ jógee, sëriñ ma bañu Njaay moo ko nettali sëriñ Mat Lamin, te ma nga àndoon ca mbooloo ma doo ma àndoon ak sëriñ bi yor bagaas yi. Wax na ne ba ñu demee Jeewal, dañoo ñàkk ndox ngir foofa ndox dafa néew lool. Sartal ak sëñ bi dara ci ndox ñëwu ci. Bi ñu jaaxlee, amuñ lu may gis benn jëmm mu yor am mbuus mu fees ak ndox. Ñu wax ak moom, déggut li ñuy wax, waaye ñu fab ab pot tàllal ko ko mu def ci ndox, nu naan, sëriñ bi jàpp, ndax sëriñ bi dawul julli wenn waxtu te jàppalu ko njàpp mu yees. Jëmm ja dem, xamaatuñ ci moom dara. Ñu xam ne loolu karaama la ci karaamay sëriñ bi. Foofee ca Jeewal, sëriñ bi wax na ne bi ñu jullee takkusaan, bi mu jullee takkusaan ba sëlmal, la tubaab bi ñëw, ki nga xam ni moo jiite woon arme bi, bëgg a wax ak man. Sëriñ bi nee na ma walbati sama kanam, jàng bismillahi rahmaani rahim 50 yoon, tàngoor wam tàngoon dal di sedd. Nu fanaan foofu yi ànd ak kenn ci kàngam yi ànd ak ñoom, waaye nit ku ñuul la, benn colonel bu ñuul, kenn nit, benn colonel bu bokk ci nit ñu ñuul ñi. Sëriñ bi nee na moom lañu fanaanal foofu ci Jeewal. Loolu ci la sëriñ bi wax bay di: wa baadama laaqu alladina xaraju li daarihi wa fi suduri xaraju, saaru maan naxwa alwazir musriin wa inda waqti al asri sallu xaashiin. Moom la sëriñ bi wax ni ginnaaw buñ dajee ña jógoon ngir jëm si këram, te booba seen dënn ñoom ñëpp ay xat-xata nga ca, noonu la ñu doxee ñoom ñëpp nag jëm ca seen kilifa googee. Waxtu takkusaan ñu jullee ko fa muy Jeewal. Wa baadaha laaqaahu dalika alwazir wa xawlahu aljeysu wa fihim man yazur. Noonu la ko sëriñ bi waxe ni ginnaaw bi nag wasiir boobu itam mooy kilifa boobu dajeeg man, mu ngi ànd ak armoom, ñu wër ko, waaye biir arme boobee am na ñu ca àndoon fekk dañuy siyaare si. Kooku doon siyaare si nag nee na mooy murit ba ñuy wax Omar Ñaan. Sëriñ bi nee na Omar dafa génn ngir doon siyaare si, di ma siyaare si.
Tolloog bi ñuy génn, bi arme biy génn, te waa arme bi xamoon nañu ko, te it dañ ko considéré woon, dañ ko fonkoon, ñu am mbégte lool ci génn gi mu génn ànd ak ñoom, jàpp ni ci seen programme la nekk, waaye fekk ne dafa jógoon moom ngir siyaare si. Noonu lañu fanaane Jeewal. Bañ xëyee lañu fa xëyee dem Kokki. Kokki lañu yendu. Ba ñu fa yendoo ba jant sox, ci guddi ga lañu fa jóge ginnaaw gee. Wax na ne guddi googu mu fanaan Jeewal, li ëppoon ci sikar su mu doon sikar mooy inna waliya allahu alladi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihin. Dafa mel ni sikar soosu la jublu junj ci bayit bi muy wax ni ayyasa minni llahu inda jeewali iblisa is naadaytuhu biya wali. Bi mu jógee Jeewal nag, mi ngi jàng alquran, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yendu Kokki. Kokki googu la wax ni dëkkub Seydil Muxtaar Ndumbe la, mi nga xam ni mbooleem kum jamonoon teeloon ci waa Kajoor rek moo doonoon sab sang ci xeetu yonente bi. Ci bis boobu yi mu yendoo Kokki, ci la tàmbalee way asmaa ahlu Badar. Ba mu fa yendu nag bu julli gee lañu fa rañaane, muy tolloog guddig altine, ngi ànd ak mbooloo mu bari, waaye nee na booba it maa ngi mel ni ku àndul ak kenn, ngir jeex gum jeex ci boroomam ak lab gum lab ci jaamu boroomam. Sëriñ bi booba mi ngi war ci aw mol, molu ngëlëm, ñu di ko wooye awn Allah. Mu doon mol wu gaaw woo xam ne fasu ñi ko doon jël si, fas yi ñi ko doon jël si xawuñu ko mën a dab, ba dañu mujj sax naa ko sëriñ bi te ngaa def ndànk. Mu di leen wax naan leen ku ñu yilif bu ko kilifaam wooyee wóoru la def ndànk. Guddi googu taw bi mi ngi wis, waaye cawarte gépp rek moom dafa xam fam jëm, muy liggéeyal gum doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag ci melow ni ab prisonnier la, ci melokaan boobu la ko dikke. Sëriñ bi nee na biñ demee ba jege Louga, kenn ci ñi tubaab yi yabaloon jublu ko laabire ni ko sëñ bi te nga ngànnaayu, bu fekkee am nga benn sirru ba mën a jëfandikoo, ndax noonu yi jege nañu fi mu toll de. Sëriñ bi nee na baat bi bi mu koy wax sax ci anamu yërmaane ci la ko waxe ak ko ñeewant. Sëriñ bi tontu ko kàddu gu dëgër ne ko Yàlla tëlewut te wuutewut. Biñ demee ba àgg ba dal, kooki ko doon wax loolu yi daal di dëppaat ñëw ci moom ne ko man de sëriñ bi damaa jaaxle. Mu ne ko man de sëriñ bi damaa jaaxle, man bi may wax ak yow dama la ni nga waaj, boo amee ngànnaay nga yor ko, ndax noonu jege si nañ, nga ne ma Yàlla lottut te wuutewut. Loolu daal xawma lu muy tekki ci li ma la wax. Sëriñ ni ko waaw, max naa mi li ma ci jublu mooy Yàlla du fàddu, fàdduwut. Ginnaaw mi ngi teew ànd ak ñun nag, fàdduwut te dara ump ko. Bu fekkee ne jublu na ma fegal ay noon yi, kenn du ma mënal dara. Bu fekkee moo jubloo bàyyi sama digganteeg noon yi it, kenn mënta dox sama digganteeg noon yi, ndax Yàlla dafa wax ci alxuraan ni Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa wa in yuridka bi xayrin fala raadda li fadlihi. Nee na bi mu ko waxee loolu nag, xolam daal di sedd, yëf yi leer ci moom, mu daal di delluwaat. Waaye xisa boobu dinañ ci déggee leeralu mbirum sëriñ bi ak doon gi mu doon yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni: attawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati, fa man daufa an xaali fala yadauf an sunnati. Yonente bi dafa wax ne wakkiirlu mooy sama mbir, faggu mooy sama sunna. Ku mënta dund sama mbir, bul lottu ci dund sama sunna. Waaye mel na ni moom sëriñ bi dund na mbirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dund na sunnaam, ndax li muy wakkiirlu wakkiirlu ci boromam teewul daana sukkandiku ci ay sabab. Sëriñ Mouhamadul Amin nee na sëriñ bi daf leen a jox ak xasida guñ tënke xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, ni leen xasida gi moom laa aaroo woon ca ngoonu ajjuma ga nga xam ne dogu naa ci bu ma xëyee dem ci gaaw bi, ginnaaw bu ma yonente bi sallallahu alayhi wa sallama sangeelee boppam, wax ma ni ma doxal, bul ragal lor. Xasida ak xasbunallahu wa ni'mal wakiil googu sëñ bi defoon ngir di ci sangewu, mi ngi tàmbulee ci xamittu man yaasimuni min ad-darar min kulli shaytaanin wa jinnin wa bashar. Mooy sant naa Yàlla mi nga xam ne dana ma musal ci seytaane, dana ma musal ci bépp lor bu jóge ci seytaane, mbaa mu jóge ci jinne, mbaa mu jóge ci nit. Loolu kon ab dars la ci tawxiid. Bi ñu àggee Louga, dañu fa yendu ba takkusaan. Takkusaan sëriñ bi mi ngi ko jullee ca gaar ba. Ginnaaw bi mu jullee takkusaan ba noppi la dugg train jëm Ndar. Ci biir dugg boobu mu dugg ci train bi jëm Ndar, ci lay waxe ci di deyaale borom: subhaana min fil barri wal bahri maa ajral jawaariya wa kullan jamaa, subhaana man di jaada bi safina fi xidmati li saaxibil madina. Muy tudd naa sellu Yàlla mi nga xam ni day dawal ay gaalam ci jéeri, di ko dawal ci géej. Tudd naa sellu Yàlla mi nga xam ni mooma may gaal gii ma dugg tey, muy train bi, ci fas yéene liggéeyal Yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Subhaana man yuliju fi nahaari al layla wal israara fil ijhaari. Tudd naa sellu Yàlla mi nga xam ni dafay tàbbal ci bëccëg guddi, lu nëbbu it mu koy dugal ci biir lu feeñ. Kon sabbal yooyu la sëriñ bi sabbal ci biir gaal gi, ci biir saxaar googu. Jëkk tamit tuuti lañu àgg Ndar, ñu dugal ko ci ak kër, moo am fa li des ci weeru digg wi. Ak weeru gàmmu ba gàmmu way waaj a jeex. Sëriñ Mouhamadou Lamine mi ngi wax ni sëriñ bi nee ko commandant bi nekkoon Louga dafa doon gorob amiru Ndar, kilifa Ndar gi, buuru Ndar, gouverneur Ndar. Teyit commandant bi nekkoon Louga it day wax ci man lu baax du ko ci def, te ku bëgg a wax ci man lu baax mbaa nga def ko ci it, bu la mënee gàllankoor dina la gàllankoor. Daal di wax ni kooki gannaaw Yàlla moo sabab yóbbu gi ñu ma yóbbu. Ba muy wax it, wax nañ ba sonn sax di ko tere, waaye mu bañ. Waaye nag bëgg-bëggam it dëppoo ak bëgg-bëggu sunu borom ak dogalub sunu borom, loolu yi moo sabab génn gi. Daal di sax ginnaaw Yàlla loolu moo tax sama ma yàgg Ndar lool. Wa is yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul makirin. Nee na dafa mel ni aaya bi dafa tatbiiqu ci moom, ndax ñii dañ naan nañ ko téye fii fi Ndar, am ñeneen ñu ne ah, fii de bu ngeen ko fi téye dëkk bi dina fees dell ku ñu koy siyaare si. Am ñu naan kii dañ ko war a rey, waaye ñu ne ah déedéet, Rey it ba tey gisuñ lu war a mën tax ñu di ko rey. Am ñu ni dañ ko war a tumurankeel. Loolu nag mooy loolu rek, ndax sëriñ bi mu agsee Ndar dañ koo wax li ñu ko tuumaal ba noppi, ni ko nag benn nga saxal lii ñu la tuumaal mbaa nga dàq ko, ndax dañ ko tuumaal ni mook Sàmba Lawbe dañoo waaj ngir xeex ak état français, bëgg a taxawal lu mel ni état islamique. Waaye sëriñ biir bi ñu ko waxee, la mu leen tontu mooy: andi leen kama ko tuumaal, bu boobaa dana leer ni wér na wala wérut. Waaye saa bu tontoo kàddu googu nag, day fay wéy xuus ci njàngum alxuraan ak di sikar, di nattalee waxtu julli. Saa bu jotee mu dem julli ji. Nga xam ne diiru tribunal bi dara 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 du ko raw, ci wenn waxtu du ko raw. Jamono bu ne mi ngi jàng alxuraan ak di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te du siggi it xool leen, te du tontonteeg ñoom it. Tey loolu moo doonoon aw meloom digganteem ak ab xaritam wala kuy tuddoo ab noon, digganteem ak borom doole wala ku néew doole. Muy koo xam ni jëmm joo xam ni dara amul ci moom ab cër lu dul ak jaamu Yàlla. Saa bu ñu baamoo tuuma ji rek, sàkku mu saxal mbaa mu dàq, mu gën a sori xuus ci mbir yooyu, ni leen daal léegi loolu duma ci dugg te andiwu leen kama ko tuumaal ba xam. Bu boobaa dëgg danañ ko xam, caaxaan it bu boobaa dina leer. Am na ci rambaaj yi toogoon ci jotaay bi ñoo xam ne bi ñu gisee ni xuus ci werante wi ak dàggoonte ñoru ko, te tiital yi ñu koy tiitalit yëgu ko, itam jëpp mu aj ko ci boroomam ak ragal boroomam ak yaakaar ko, jeex tàkk ci Yàlla. Kooku dafa fab woyefal gi sëriñ bi woyefal àdduna ak ñàkk solo gi àdduna ñàkk solo ci moom, mu yan ko ci ni dafa woyefal état bi, ñu leen kii faalewu leen, respecté wu leen, tegu leen fenn, ndax bu ngeen dee wax ak moom du siggi xool leen, continuer di def li mu doon def. Wax nañu ne biñ jaaxlee ci jotaay yi, am na ku ñaw, ku xool, ku am xalaat, xool ba mujj mu ni leen: kii ma gis de nitu Yàlla la boo xam ne dafa fàddu ci borom, dafa jeex tàkk ci boromam ba gisatul mbindeef. Kii de ni ma ko gisee dara lu ñaaw nekkul ci am xelam, ni ma ko gisee dara yi àdduna nekkul ci moom, te ngeen ko bàyyi mu dem. Waaye rambaaj boobee wax ni déedéet, koo xam ni dafa ñeme, faalewul dara, jataay bi mu woyofal ko lépp, mu ñàkkal ko solo, kenn waru ko, kenn warut a jëflanteeg moom nenn lu dul rey ko mbaa ñu sànki ko, sànk gu tépparle. Ki nga xam daa bokkoon ci rambaaj yi wax na kàddu googu la wax gàllankoore ko kàddu gee kee wax ni kii nitu Yàlla. Waaye nag loolu it dëppoo bëgg-bëggu Merlin, te Merlin boobu moo doonoon directeur mbiri politique yëpp ci jamono boobu, moo doon directeur jataay bi, moo doon directeur lu aju ci wàllu politique jamono boobu. Léegi nag mu daal di génne ab àtte moom Merlin. Àtte bi mi ngi génn ci 21 ci weeru août ci 1895. Mu bind ca tuuma yi ñu tuumaal sëriñ bi ak nag lam gis ci ay tegandaay yum jàpp ni moo yell ci ñu teg ko ko. Waaw, loolu mooy nañ ko exil mu dem Gabon am fa ay at. Taalibe yu mag yi it nañu leen tasaare, maanaam nañu jóge Tuubaa dellu ci seen dëkki cosaan yañ dëkkoon, buñ dajalooti fenn. Nañu leen gayit ci ñu toog ci seen dëkk yooyee, seen dëkki cosaan yooyee. Ku ci bëgg a génn na nga tàggu, na nga tàggu état bi ba mu jox la ndigal. Sëriñ bi wax na ni diir boobu muy nekk Ndar, kilifa njàmbur yépp dikk nañ fa bëgg a def intervention, waaye mun leen bàyyi leen ma rek, bàyyi leen ma sama diggante ak sama borom rek. Boobu xam na lam nekk. Foofu la wooloo taalibeem bu ñuy wax Mouhamadou Ndiaye Mabé. Won ko Njëlbeenu xasida gi, wan ko xasida gi asiru mahal abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. Te la muy wund mooy man bi may dox maa ngi ànd ak ahlu badar, noonu yii nag dañu jàpp ne ab prisonnier buñ jàpp laa. Xamal ko ni ko damay liggéeyi waaye dinaa dellu si te dinaa la fekk. Moo tax gannaaw bu tukki bi amee 7 at ak nangam, Muhammadu Njaay maa bi moom mi dafa nettali xissa bi, jooy ci jooy yu tar. Xasida googu ci la sëriñ bi waxe ni xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat bi mathi alladi anhu lmadihu xasiru. Mooy samay kër wéet na, sama waa kër tasaaroo nañ, te dara sababu ko lu weesu rek tagg gu may tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jeex ci moom di ko liggéeyal. Kon noonu lañ atte bi ci mbir yooyu. Ci diir boobu muy nekk Ndar nag, ci la woy asma, ci la mottulee woy bu mu tàmb asma wala badar yi mu tàmbali woon, ba mu tàmbali woon ca Kokki, foofu la ko mottulee. Foofu ci diir bi mu am Ndar ci la taalife ñaari muxaddama fi salaati ala nabi. Sëriñ bi nee na diir boobu daje naa fekk loo xam ni duma ko wax kenn ngir teggenu sama diggante sama borom, ndax loolu yarub suñu borom la. Wa dalika tarbiyatul hayy alladi la yamut. Ginnaaw bu àtte bi jàllee, sëriñ bi wax na ni bisu alxames laa fa jóge. Ginnaaw bu ma jógee ci àttewukaay bi, jógee ci commandant, ci gouverneur bi, bisu alxames di 29 ci weeru rabiul awwal, mu dugg ci train bi dem Ndakaaru. Wax na ni Dakar ma nga fa àgg jëkk jant bi sox. Bis boobu sëriñ bi dafa wooroon, noonu la ko sëriñ Mouhamadul Amin nettalee. Sëriñ bi nee ñu dugal ko ci ak kër, mu tàmbalee waaj ngir dog ak bëgg a julli timis. Ndaw fekk ko fa ni ko ñëwal wuyu, mu daal di jóg ànd ak ndaw loolee. Nee na mu yóbbu ko ci néeg boo xam ni, wal iyaasu billah, ndax dafa lëndëm tëriis, tàng lool ba noppi xeeñ. Waaye sëriñ bi nee na bi mu gisee musiba mu wàcc ci moom jóge ci Yàlla, mu xam ni nag menn pexe amu ci mu dul dellu ci Yàlla ci muñ ak nangu dogal bi ak sant suñu borom. Ndax li tax muy sant mooy nattu bi mënoon naa ëpp lii, ginnaaw fii la yam rek sant ci war. Sëriñ bi tàmbali di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Nee na guddi googu la dundal ci jàng suratu Baqara ak Ali Imran, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla leeral ab dënnam, mu dal xelam dal ci Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax alaa bi dhikrillahi tatma innul qulub. Nee na sama guddi tey ci Yàlla. Sëriñ bi muy wax ci kooki sabab génn gi ak néeg bu lëndam boobu ñu ko dugal, ci lay wax bayit yi: nafa li gayrillahu fi Ndakaaru kulla adan li jarrahu makkaaru, ida dakartu dalika almabita wa dalika alamira wa thubuta taarat ila aljihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba an ilmaahi. Nee na saa bu ma fàttali ko panaan moom yi, fàttali ko buur boobu yi ak saxwaay boobu yi, sama bakkan li mu may woo jëme mooy jihaar ak ñoom ci ay xeej. Waaye nag yonente bi moo dox sama diggante ak jihaad. Sëriñ Mouhamad Lamine mi ngi nettali ni sëriñ bi ne dégg na sëriñ bi di wax ni ko kii nga xam ni moo gënoon taxaw ci génnee ma di nga xam ne moo tax may wax noonu ni bayit woowu fa mujj. Nee na ko bi ma nekkee ci géej gi damaa dégg ñu ni dañ koo mere moom itam ba xool ba xam nu ñuy def ci mbiram. Bañ demee ba ca mujj ga ñu gis ni dañ ko war a tumurankeel moom itam. Dina am benn waay bu ni kii kay ginnaaw bu ngeen ci dee def dara, yóbbu leen ko ci sëriñ boobee nga xam ne moo ko tumurankeel, na génn moom itam, nañ ko yóbbu. Nee na xalaat boobu ñu dëppoog moom, mu doon tiis wu bàyyikoo ci Yàlla jëm si ci waajoo ji nga xam ni day mel ne lu toll ni lam liggéeyoon rek pay gi tàmbali naa feeñ ci moom ci àdduna, ndax moom itam dañ ko mere tumurankeel ko. Sëriñ bi neen yëguma lu dul ñu ne ma kookee muy commandant boobee mi ngi fii ci muy soriwul ci jasira bi, mooy xaj na benn muy Maayomba. Mu am fa ab diir di ma nëbbutu, ne na ngir ragal ak am kersa.
Waaye nag lépp daana wax commandant bi ñu ma boole naa ko nag na nga moytu sëriñ bii, na nga ko moytoo def lu ko naqari, ndax lii ma dal kat moom mii moo ma ko teg. Ni ko fexee ba su digganteeg moom bu ci doxalee dara lu li nga ko war a jox, li war weer wu ne li nga ko ci war a jox nga di ko jox. Nee na loolu sabab na commandant boobu ñu ma boole loon foofu ci dun boobee mu ju sedd ba mel ni glace. Jafe-jafe yam amoon it dafa wëlbati ko doon ak jàppande. Nee na nag bi mu ñëwee ba la mu tàngaloon Yàlla seralewaat ko ci moom, lañ ko delloowaat fa mu jóge woon. Ginnaaw bi lañ ko tumuranke mu dem xaay xaay googu la ñuy wax ni benn bambara moo ko fa njabar, mu feebar ba foofa la faatoo moom commandant boobu. Noonu nag la Yàlla terale ay wàlli yoon ci di yëkkati ay soppeem, waaye noonu it lay terale ay wàlli yoon ci toroxal seeni noon ak delloo leen suuf, delloo leen gannaaw. Sëriñ bi naan bi ñu xëyee nag lañ xëy bisu àjjuma di bis bi jëkk ci rabiixu saani jëm ca gaal ga. Wax na ni ma dugg ci gaal gu ndaw goo xam ne ci lañuy jaar pour dem ci gaal gu mag, loolu mooy looco. Sëriñ bi naan bi ma àggee ca gaal ga, waa gaal gi dajeeg man ci kanam yi ñuul kukk ngir seeni xol daf doon baj baji ngir ragal gum ragal ahlu badar, ahlu badar ñi ma àndal. Waaye ma itam gestuwuma leen ngir xam ne sama borom man mii la àndal. Sëriñ bi nee na foofu la tàmbalee di way xasida gum tënke wa ufawidu amriya ila Allahi inna Allaha basirun bil ibadi. Xasida gi mi ngi tàmbalee ci widaadi li rabbi man taala an il adad wa hamdi lahu iz kaana li wa huwa du madad. Sëriñ bi nee na ci digg gaal gi mbooloo mu bari fekk nañ ma fa ci ay murit di jooy. Mbooloo moom ko fa fekk Cheikh Ibra Fall ci la bokk. Sëriñ bi nee na gaal googi yenn na fa bëccëgub lëmm ak guddi, yenn na fa fanaan fa. Ci Cheikh Ibra moom yi ak gaal gi ci la sëriñ bi waxe bayit yi: allamani arrahmanu fi safina bi annani xadimu del madina. Mu ni sama borom xamal na ma ci biir gaal gi ni man mi kuy liggéeyal borom madina la. Wa qaalat safinatu lmumtalia qaylulatan maa almabiti bil fia. Nee na gaal gi mu ngi fees dell, waaye dafa yendu fanaan ànd ak kuréel bi, mooy dañ caa yendu fanaan ca. Wa jaahu fi fulkihi almashxuuni muriduhu ay fatan mumxuuni. Nee na gaal googu yi ab taalibeem fekk na ko fa muy jëmmu juñu nattu. Wa waddaa al muridu summa rajaa. Nee na foofu la taalibe boobu tàggu daal di dellu ilal jazirati bi qalbin wajia, delluwaat ca biir dëkk ba ànd ak xol bu metti nag. Waaye nee na murid boobu, sëñ Mat Lamin nee na muritam murid boobu muy tudd Cheikh Ibra Fall la ci jublu. Sëriñ bi naan biir gaal gi ba tey am na jëmm ju ko ca fekk bëgg koo laabiire, di ko wax ni ko am na benn commandant bu yees buñ fi andi bu jógee Europe, boo ko bindoon bataaxel xamal ko ni ko duñu laa tuumaal, duñu laa tooñ, mën naa mu delloo la ci sa kër ak sa njaboot. Sëriñ bi nee na waa ji di ma sonal ba xaw maa jengloo, ma jël daa ji ak xalima gi, waaye bi ma demee ba bëgg a bind, bi ma bindee wenn bind képp ci la ma ab xitaab jógee ca sunu borom, mooy ilham. Loolu dafa bari loolu lu mu ko daan dal ay ilhamaat moom sëriñ bi. Nee na benn ilham dikkal ma ne ma ndax da ngay yëkkati sa aajo jëme ko ci mbindeef mi yow bàyyi ma fi. Nee na ma tiit am kersa daal di far la ma bindoon. Nee na waa ji ginnaaw bi sonal na ma lool, ma ne ko dee loolu jaru ko. Ci mbind moom yi mu bindoon loolu yi bëggoon a def loolu yi ko waa ji wax ak fargam ko far, ci la wax bayit yi: wa talaba alladi al amiru arsala maa alxadimi naasihan an yursila barawatan ila amirin qadima min ardihim wa maala summa nadima summa maha alxadimu ma qad kataba summa lahu xutiba samma biktuba wa kataba alqasidata almaqbula li dikri man yara bihi sabila.
Muy xasida giñ tënkee wa ufawwidu amri ilallahi inna Allaha basirun bil ibad. Xasida googu nag sëñ baa ngi ko tàmbalee ci wajjahtu xattiya ilal maliki lil ardi was samaai wal muluki. Sëñ bi nee na bi ma saxee ci gaal googi te booba nattu bi ma am, fitna ku ñu nattu ku ne yees na sama nattu, ndax boobu maa ngi génn jóge ci sama njaboot, jóge ci samay mbokk, jóge ci génn ci samay kër. Nee na bi ma nekkee ci gaal gi, waa gaal gi di ma wër di yéemu ci samay wax ak samay jëf. Nee na borom gaal gi bi mu xoolee benn bataaxel boo xam ni commandant bee ko ko yónnee, gouverneur bee ko ko yónnee, dafa daal di mel ni ku mer mer mu tar. Nee na boobu man maa ngi wax wax jub, mu daal di joxe ndigal ci niñ ma génnee ma ak samay bagage yóbbu ma ci beneen néeg. Ginnaaw buñ ma dugalee ci néeg boo xam ne la ma tànnoon lépp fekk naa ko fa, ñu génnee ma maag bagage bi ci néeg boobu yóbbu ma ci néeg boo xam ne dama faa mel ni ab néew ngir xat. Wax na ni néeg boobu am na fa ay fan buy julli day taxaw. Kon gaal gi mi ngi départ bisub gaaw di 2 fan ci weeru rabiul awal, ndax ajjumal fa yendu fanaan gaaw di 2 fan ci weeru rabiul awal mu départ. Sëriñ bi nee na kenn ku nekk ñoom di ñëw di saboote di reetaan di dem ba aw nag ñu mel ni ko toñ toñal ci am mbedd, as mbedd su sew, aw nag war di jëm si ci moom. Ñoom ñëpp ñuy xool, kenn ku ne jàpp ne dana def ci man lu ñaaw, waaye sunu borom def mu mel ni dañ ko saxal ay laaf mu jàll, kenn xamul ba fi mu toll, xameesul ci moom dara. Sëriñ bi nee na juróomi ay fan am naa ko di julli di taxaw. Nee na borom gaal gi dikkal ma ci tàggatu suñu borom ni ma yow dañu laa tooñ, daal di joxe ndigal ñu génnee samay bagaas yóbbu ko ci beneen néeg bu mucc ayib. Naka noonu it suñu borom tàggatal na ko fa benn xale tubaab, benn waxambaane tubaab, mu ñëw di ko liggéeyal ni ko murid yi liggéeyal, ni ko taalibe yi liggéeyal, tubaab ba futti ko ñëw di ko liggéeyal noonu. Sëriñ bi nee bi ne ba àgg Konaakiri am na benn waay bu ko fa fekk koo xam ne sëriñ bi ab mutanassir la ko tudde, mooy koo xam ne tubaab yi dañoo lekk ab xolam ba mu jeex tàkk te du bàyyi lu ñaaw mukk. Boobu maa ngi yor alxuraan, mun ma góor gi jox ma téere bi nga yor. Nee na ma jox ko téere bi di xool lan la sunu boroom di àtte sama diggante ak moom. Lam jëkk a jàng ca téere ba mu ubbee mooy bashiril munafiqina bi anna lahum adaban alima alladina yattaxiduuna alkafirina awliyaa min duni almuminin. Noonu la jànge ba àgg ci walan yaj'ala allahu lilkafirina ala almuminina sabila. Sëriñ bi ne ma xam ni li jëkk ci aay yépp ci kawam la dal moom képp, mu jug aay it man mi maa ko man képp. Nee na mu bokkoon ñi may sabote di ma weddi. Ginnaaw bu jotaay boobu jàllee nag, nee na la benn salum salum ñëw fekk ko ci biir gaal gi, nuyu ko, yëkkati addiye jo am solo jox ko, ni ko dama dégg ñu ni yaa ngi ñëw ci gaal gii ñu jëme la Gabon, loolu moo tax ma ñëw ngir siyaare si la, bëgg nga ñaanal ma Yàlla te dénk ma. Sëriñ bi nee na ci jëmmu jooju ci laa dégg turu Gabon, ci laa xamee fañ ma jëme. Nee na ma ñaanal ko Yàlla, ndénkaane bi mu sàkk woon ci man it, ma ne ko xamal, ma ne ko li ma lay dénk de mooy nga xam ni foo mën a nekk na nga xam ni amul benn buur bu dul Yàlla. Xam-xam yi am njariñ yépp ñi ngi daje ci laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah. Nee na ma firil ko ko ci wax ji, bayit yii laa ko defal, firile ko ko maanaam laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah, mooy fa kullu di tawajjuhin li gayri man lahu l umuuru wal baraaya fi zaman fa laysa daa tawajjuhin li faida wa nafsahu li baabi naarin qaida wa man tawajjaha lahu bi gayri ma ata bihi man istafa mukarrama sayiduna Muhammadun salla ala fi alihi wa sahbi man abda ula fa abadan la yaxtawi gayra nadam yabu bin naari wa zallati alxadam. Nee na mu sant Yàlla, daal di delluwaat ca dun ba. Sëriñ bi nee na ma ne ko képp ku jóg jëm fudul ci Yàlla mi nga xam ne moo moom mbir yépp ci loxoom la nekk, mbindeef yépp it moo leen moom, ku jóg jëm fenn fudul ci Yàlla moom di fa nga jëm amut njariñ, te sa bakkan it yaa ngi koy wamat jëme ko ci buntub safara. Waaye ku jóg jëm ci Yàlla it te jaare woo ko ci li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi, lu dul ak rëccu doo ko am, te da nga safara it lañ lay faye ak tarxiisu ndëggu. Kon loolu li muy tekki rek mooy kuy wut dara boo ko wutul ci Yàlla doo ko am, kuy wut dara ci Yàlla boo ko jaarewul ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doo ko am. Te ñaar yooyu yépp nag lu ci ne safara képp lañ la cay faye, muy wut lu dul Yàlla ak wut Yàlla jaare ko ci fudul sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Sëriñ Tuubaa ak taxawaayam ci sunna, taxawaayam ci xañtu sunna si yonente bi, taxawaayam ci bañ biddaa, taxawaayam ci saxal tawxiid diggante ma boroom, dafa feeñ ci ay waxam ak ci jëfam, ci bi muy jaxasoo ak bi muy wéet, bi muy wéet ak bi muy wettaliku, ci biir fi mu dëkk ak bu tukki. Waa jooju nga xam ni moo àbboon téere bi yam ci aaya yooyu ci la sëriñ bi waxe bayit yi naan: sumar taxal naa fi safinati ila jaziratin uniltu xawlaha ila wa indaha laaqaytu man jaaraani li talabil muna min annasraani wallahu li kashafa amrahu bila taraddudin wa ba'dahu laaqal bala summa madaw xata ila jazira raisuha iblisu dhul jazira. Nee na ginnaaw buñ laxase ci gaal gi dem ci benn dun boo xam ni Yàlla may na ma fa xéewal, waaye foofee ci dun ba fa laa dajeeg koo xam ni day rawanteeg man ngir di sàkku ay bëgg-bëggam ci nasaraan, waaye Yàlla wuññal na ma mbiram ci lu dul benn déng-déng. Ginnaaw bi it mu daje ak i balaa ak i musiba. Sëñ bi wax na ba tey ni am na jëmm joo xam daa ware Konakiri, daa yéegee Konakiri te xamut ni maa ngi ci. Bañ jege garam basa, nee na mu jekki-jekki ni yunnu ci néeg bi ma nekk. Nee na nit ku ñuul la jaar ci sama tur ni xanaa kii du diw. Sëriñ bi nee na ma xool ko, mu ma dégg naa sama mbokk moo fexe ba jàppalu la, moo la jàpp, moo la andi fii ngir li la sa taalibe yi di fonk ak di la kopp koppal ak nangam nangam nangam. Sëñ bi nee na bi mu tàmbulee di wax dama saboté la gaal gi sab sab gu xumb, te mooy klaxonné. Mu klaxonné, mu dem di xaar bëgg bu kàddu gi daggee mu dellusiwaat, waaye kàddu gi bi mu daggee la gaal gi teer, mu wàcc foofe bokk ci ña fa war a wàcc. Loolu la sëriñ bi wax ci bayit yi ni: hadiyati safat la daa Konakiri lil Mustafa al maahi bila manakiri barra anillahu la daa Konakiri min kulli jalibin ilal manakiri azhaba anillahu fi garam karam basa qablu mubarisi wa anni xalbasa. Loolu sëñ bi wax naan sama hadiya sell na ca Konakiri, wax ne Yàlla seetale na ma ca Konakiri ci lépp luy yóbbu nit ki ci lu ñaaw. Wax ne Yàlla ca garam basa ca la ma sori le ka doon lewtoog man, mu daal di dem. Addiya jooju ma wax it, sëriñ Mat Lamin nee na dégtal gam dégtal waaji maanaam laa ilaha illallahu la ci jublu, waaye jubluwut hadiya ji ko alal ji ko waaj jox. Loolu mooy hadiyati safat. Daw ma it sëriñ bi nee na romb nañu fa, mu wax ci karaama bu yéeme bu xam ne Yàlla da ko koo terele, ndax nee na damaa génne benn biteelu misk bëggoon cee wis sama yére, bëgg cee wis téere yi ma yor. Nee na ñu ilham ma ni ma sànni ko ci géej gi. Nee na ma sànni biteel bi te déng déngiwu ma. Nee na bi gaal gi teeree, mbooloom jullit ñëw di ma nuyu, ñoo xam ne maa dégg ñëw di ma nuyu si. Kenn ku ne ci ñoom bi ma nuyoo, wala boog ñu ëpp ci ñoom, ku ma ci nuyu rek yëkkati nga biteelu misk jox ma ko. Loolu la ci sëñ bi wax ne daani arrahimu inda daawumi lahu bi ma agna xani.